ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
Ala kawni rasul murid yi ngeen déglu man da bun ko suul sët la ca xadimal Mustafa xayri rasul loxol jalaali wal jamaali wal wusoolo masuli say jaloore gaynde Fatma ndax Yàlla aar la man mi mu aar ma. Cheikh Mbacke maa di sab géwël ma way la man gontu naa la jàng naa la xëy la doo bis doo xam fakk yaa di góor si ma góor seetu naa la maay sallar si yaa tedd yaa tegiinu am teraanga yaa ñàkk tuuma yow am loo yaraanga yaa gaaw ci soxlay waa Kajoor ak waa Njaambur ku ne nga naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo ba siin waa Jolof ak waa Njaambur Ganaar ba Fuuta ñépp naa la maalum doo fàtte fàtte loo ko dox di bodde doo futti koo ka suti koo ko botti doo bodde doo gëdde te yaa nuy woddu yal na say bañ yépp xëy ni koddu walaay baax bu doon teraa may bañ doo gis ku bañ Seex Mbàkke mbaa ku koy foñ du weccay soppeem ba tax mu bombe du wet ci biiri noonam ya ba def fa njombe. Seex Mbàkke xajut fu sew mus la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ne leen xiim. Xutbul waraala mooy dogal daate la bay ka wisi naa la bul ma fàtte. Xutbul waraala mooy dogal daate la bay ka wisi naa la bul ma fàtte. Nee naa naram ci yow mi ate pey bi nee naa naraw ci yow mi donay sëy ba dem nga fra Seex Mbàkke yaa dib daan foo yendu foofa mel ni daarul janna bolem sa xeji bopp yaa ngi jaaxaan xejoo wi ñoo kiy xojji lii duy caaxaan këri tabax lay seddale Ndakaaru ay junni lay seddale Ndar ba daaru fii si baseng ak toni ceeb ak saaño lay maye yow waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Njurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ mooy xuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal ku rakkaaju mu faj la mooy tabiibu boo ko tawatee mu faj ko mooy habiibu mooy rahmatan lil aalamiina turra loo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara. Daarul Xuddoos def na fay dinaamo def na fay xayma yuy woloor ni leen mooma apart yaa nga faakinaas di korne su sa baay bu tedd baa ko borne moo ni raay bi moo fi def jumaa ji moo di Seex Bamba ci biir mooy waaja yaa dib donoom Seex Mbàkke balay saa sigiru soo bu la neexee daagu mbaage jay sa yaa jënd këram di sa baay fa gàdd jënd kërug Bambey ga yaay ku tedd yaa jënd këram di sa baay Ndakaaro dool ci kër yu tol ni moom ñu waaru yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen yow réer ngi jaali yow mënee sulaa seen yaa jënd këram di sa baay fa lugoloo dolli ci kër yi tol ni moom manqué wuloo guy mbëtt kër ga yaa ko moom ak dër ba Seex Mbàkke bala yaay borom tiitër ba am na fa Ndar ay këri kër boro soroso ji seeg dongo yi dooyo xoosu dem naa ba Kawlax yendu naa fa samedi sa kër la ñuy màggali yow ma lax di am na fay tabax yu taaru ci moom moo di sagub diine ji mooy sunum koom am na fa kees këri tabax yu taaru ak i dog yi suuf ak i tabax Ndakaaru kër Yaraax gaak te dëkkaak Salom ba Sëriñ Basiiro dem na faak taaram ba.
Tedd ka salamba Sëriñ Basiiru dem na faak taaram ba nee na Minatulaay la tuddee kër ga murid yi wër ko doomi Bamba mbër nga. Déglu ma wax la keroog la fa xew ci xeeti xeewal. Yaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal. Xaalim nga xaafis nga defar na jàkka am na juma fa Mbàkke añ na Màkka. Taalif na ay téere téere dem na ba tey ba siyaare na yonen ba siyaare Bamba baayu Sëriñ Mbàkke moroomam yombul. Déglul ma wax la ndami gaynde Fatma nga xam ni njool mi kii dunduru ndaama. Cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma woloor wu jël junni junni mooy baabul xuloor. Yàlla nga barkeele ni waa mew ceebo amina yaa xaribu yaa mujibu. Yàlla nga barkeele ni peppum suuna amina yaa ilaahil alamina.
Ummahatul kutub yi nga xam ni day jàngale l'islam ci ngirum imaamu Malik, ñu dajale ci loo am solo ngir teg ko ci sa loxo Sëriñ Koso, nga tegal lu ko ci loxol Cheikh Mamadou Muntaxa.
Nga xam ne njàngalem Serigne Touba mi ni mu ci taxawee ngir ñëpp jot. Waaw, loolu ñu mandargaale ko loolu. Yokk ko ci lii.
Yokk ci téere.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Sant nañ ko bu baax nag wax dëgg.
Noo ngi yëkkati sunu kàddu di ko tàmbalee ci sàkku ay ñaan yu jëm ci a Cheikh Mouhamadoul Muntaka mi nga xam ne mooy Serigne Touba. Sun boroom yal na ko fi gën a yàggal, yal na mottali ay yéeneem ak i naalam, fekke lépp te nu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee njabootuk Serigne Touba gépp ci buntu kër yépp ak seex yépp ak kilifa yépp. Waaye di ko jooyal nag ci Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te niñ ko waxee démb, jataay bi ak mbooloo mi ñor ko lool, ñu may ko ngant ndax ak teewaayam fii lu mu bëggoon la. Ci ñu ndajam tey mi nag, ginnaaw bi ñu ubbee démb, tey mooy tëjtali. Nu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq ba ni ñu ko tàmbalee démb te lépp rafet, yiw baax, nu mottulee ko noonu tey. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Kon tey jii ci tëjtali, kilifa jataay bi moo di Serigne Cheikh Aliou Mbacké, moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikhul Khadim, feggoo ak i rakkam ak i doomam. Suñ ca tuddee Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh mii nga xam ne moo jiite fédération bi, dana yóbbaale mbokkam yi mu bokkal liggéey bi yépp. Serigne Cheikh Sourang itam moom soxna Bintu Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim mi ngi ci jataay bi. Waaye waa kër sëñ Daaru Asan Ci njiitul Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, ànd ak délégation bu am solo, sëñ Ibra Jëmb Njaay moom sëñ Bay Fallo, sëriñ Jili Njaay moom ñu wax mooy xalifab sëriñ Bay Fallo, ànd na ak sëñ Ibra Jëmb moom sëriñ Bay Fallo, ànd na itam ak njaboot gépp ngir bañ a ñàkk a tudd ku ñu waroon a tudd. Suñu waxee ñaar ñooñu rek danañ yóbbaale ñu ci des ñëpp. Tey jii nag ni ñu bëgg waxtaan wi tëdde nii, 190 bu teg, ñu séddale leen ci ay atelier yu wuute, ku ci ne ñu yónni la jox la ay yóbbal ci ay xalaat. Daje woon nañ ba waxtaan ci atelier yi, kenn ku ne li nga jàpp ne feeg 5 at loolu nga war a doxal. Biig bi nga xamee ne ndaje mi ñu doon woote fii daje fii jeex na, na kilifa yépp fii la ñu nekk ba 5 heures du matin jot, ngir li kenn ku nekk waxoon ci ab atelier am, ña nga xam ne bokkuñu woon ci atelier ba te nekk ca beneen atelier ñu mën koo dégg, xalaat yañ ca am ñu dolli ko ca, wala lañ ca war a wàññi ñu wàññi ko ca. Kon résolution yooyu muy li nu war a doxe feeg 5 at ci wàllu njàngale ak yar, ci wàllu administration, ci wàllu organisation, ci wàllu finance, ci wàllu social ak développement, ci wàllu relation extérieure ak ci wàllu communication, yooyu moom lañ ñuy liiral fii ak 5 at lu ci ne lan lañ ci bëgg a def. Suñu noppee, xam ngeen ne bureau fédéral bi jiite woon liggéey bi li tàmbalee ci 2019 ba 2024, ab appam dafa yemoon ci 5 at. Kon tey danañu liiraat bureau fédéral bu bees bi, ñu xam fii ak 5 at ñaka la ñan la conseil fédéraux yi dénk wala ñan la sëriñ bi dénk liggéey bi ngir ñu saytu ko fii ak 5 at. Suñu noppee nag, sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy président fédération bi dana yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci làmmiñu sëriñ Mamoun Diop lay jaar, muy kàddu yoo xam ne moom la nu baaxoo jox waxtu wu ñu dajee ci ndaje mu mel nii. Kon nag nu ñaan ak xerewlu akuk déglu akuk taatan, ndax ndab yi moom wóor nañu ne raxas nañ ko ba mu set, li des rek mooy duy ko. Ngir ñu duy ko nag day laaj ñu ànd akuk dal, ànd akuk xerawlu, ba lépp loo xam ne moo fi rote congressiste yi, ndax nun ñi ñëpp ay congressiste lañ, nu man koo dégg, mën a xam li nu naal, ba kenn ku nekk su delloo fa mu nekk mu xam ne kat lii naal bi ci laa am na lu ma ci war te dama ko war a def ci domaine yu wuute yépp nag. Kon duñu guddal, waaye bala ñuy jox kàddu gi ki nuy liiral résolution yi, nu yëkkati ay cant rek niñ ko defee woon démb ci ñenn ñi, di ko jagleel Bougane Gueye Dany, di kenn ci kër gi, jàppit ci liggéey bi jàpp gu wér, te loolu tàmbaliwu ko tey, yàgg na ci ay xalaatam ak i man-manam ak i pexeem ba bis bi bu melee nii, rawatina ci wàllu communication, am na ci loo xam ne moom moo ko gàddu. Kon nag arab sax day wax ne la shukra ala waajibin, sant maanaam nit ki bu defee lu ko war jërul sant, waaye nag li tax mu jara sant mooy ñamel ne moom te xëy na defuñu lu tol ne lim def wala lu mel ne li mu def. Kon nu maase déglu rek li nga xam ne mooy résolution yi, ñu maase ko xerewlu. Kenn ku nekk na xam ne lu nu fi dégg du bureau fédéral la koy def, du section sàngama koy def. Kenn ku nekk am na lu ci war ci saw loos, ci wàllu joxe, ci wàllu teewaay, ci wàllu doole, ci wàllu pexe. Kenn ku nekk jël say responsabilité, ndax mooy tax liggéey bi jëm ca kanam. Kon bismillah.
ربي أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي.
Dañuy door tàmbale ko ci la commission administrative. Commission bi fas yéene na ci 5 at yi ñu jëm ut ay registre yoo xam ni dafay dem ci kuréel yi, parce que lu ñu soxla la. Beneen bi topp ci seeni activité mooy fas yéene nañ at mu ne balaa le 31 mars, bépp daayira, section, sous-section, entité bu dépendre ci fédération bi, ñu renouveler ko. Ci loolu, at mu ne fas yéene nañu aussi defar benn calendrier, publier ko, ñu xam ni le 31 décembre kuy daayira, section, sous-section di nga renouveler. Ñu bind ay lettres yónnee ko président yi, ànd ceet le secrétariat à l'organisation, waa commission organisation, pour ñu superviser loolu, ñu mën a yeesal suñuy bànqaas. Ci wàll solidarité bi nga xam ni mooy sunu base liggéey, te nga xam ni liñ ci def matul sax xaaj biñ ci waroon a def, ñoom jël nañ ci ay ndogal ka ni dinañ ci gën a communiquer, dinañ ci gën a waxtaan ak mbooloo mi, xamal leen lan mooy njariñi solidarité, fexe ba képp koo xam ne membre nga, muy xale, muy mag, muy ndaw, ñépp di dagg solidarité ca seen renouvellement. Ñoo xam membre bu bees la buy adhéré, ñoo xam membre buy renouveler. Beneen activité bi ñu jàpp mooy gis nañ ni sunuy daayira, sous section ba section, ñu joxe rapport lu leen jafe la. Fas yéene nañ jëfandikoo jumtukaay yu xarañ yi, fexe ba nga xam ne dinañ leen ko yombal chaque trimestre wala semestre, maanaam 3 weer yu nekk wala 6 weer yu nekk wala at mu ne, ñu mën di jàllale seeni rapport ba ñu mën ko am à temps, ñu mën a xam li xem ci daayira yi, li xew ci sous section yi, li xew ci section yi. Beneen bi moo di wàll carte numérique yi nga xam ni membre yi dañ ko war a am. Ñenn ñi am nañ, ñenn ñi jotaguñ ko. Nee nañ ci loolu dinañ ci jël ay matuwaay. Machine bi dinañ ko jëlee Ndakaaru indi ko Touba. Bu ko defee Serigne Maam Goumba Mbaw mu gérer logiciel bi walla ak li nga xam ne moo ci aju, li nga xam ni mooy tirage carte yi, ñu bàyyee ko am ndiloo ak ñeneen ñoo xam ne am nañ compétence bi fii ci Touba. Bu ko defee ñu gën a baral liggéey bi ci loolu. Ñi ngi tamit nee nañ dinañ fexe ba nga xam ne ci logiciel bi nga xam ne mooy Wilaya App. Wilaya App, yaakaar nañ ni defar carte kese la, mais am na ay yeneeni njëriñ yum ñu mën a amal. Njëriñ yooyu nee nañ dinañ ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy gestionnaire logiciel bi, mu mettre ko en activité. Bu ko defee yooyu yëpp ñu mën ko jëriñoo. Yooyu yëpp day bokk ci xarañte yu bees yi, te dina gën a baral liggéey bi ci wàll wi nga xam ni moom lañ yore. Dinañ aussi organiser ay formation de mise à niveau, maanaam fexe ba ci kuréel yëpp information bi jàll, xam-xam bi xaw a maase ba nga xam ni dinañ mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Si seen wàll ndaje, daanañ am jafe-jafe. Li ci ëpp seeni ndaje virtuel la woon, maanaam ci WhatsApp lay doon wala leneen. Dinañ fexe ba indiwaat seeni ndaje physique, ñuy daje di mën a nasandoo, di mën a jàppandoo ay décision bokk ko. Toujours la commission administrative ñi ngi proposer aussi par rapport ak carte yi nga xam ne day des ci biir base bi te mënuñu ko jot, chaque année ñuy changer couleur bi, dina tax dinañ mën a def suivi bi, parce que stock biy des day nekk benn stock en souffrance buy des ci biir kii yi te duñ ko mën a jot. Peut-être bu ñu changer dinañ xam chaque année que ni couleur bu verte bii la wala bu bleu bii moo nekk en vigueur, pour que ñu mën ko identifier pour chaque année.
Ci yonent bi, ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa, di am mbégte bu baax nag. Waaye dama bëggoon rek nga may ma bala ma tontu ci laaj bi, ma am samay mbokki taalibe yu ma bokkaloon liggéey bi, mandat bi muy 5 at yi jàll, ñu ànd ko àndin wu rafet.
Ba ci organisation tey bi ñu ànd ko ànd nu rafet. Te lu ci jag rek ñoom la, bàyyiwuma ci kenn nag. Ma leen di sant, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, ñaan Yàlla it seen liggéey Sëriñ Tuubaa nangu ko ci dara yi sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy sunu buntu ñu ñëpp. Waaw, loolu bi mu amee sant Yàlla rek la, ndax xale yi ñoo leen juddulu, ñii suñuy doom lañ, ñii suñuy rakk lañ, ñii suñuy jarbaat lañ. Ñu tàggat leen ci liggéey bi it ba xamuñu lu moom, ñu yem ci ak ñun yéene. Suñ leen magee ci xam-xam, mag leen ci expérience, ñoonu gën a sawar, ñoonu gën a néew ay responsabilité, ñoonu ëpp jot. Ci luñ ci xamut mën nañ leen ci xamal, fuñ ci munta egg cañ man faa eggit mën nañ leen faa eggale. Ma jort ne kon dafa rafet, dafa yell, dafa jaadu ci ñu waajal leen ngir ëllëg ñu mën a wéyal liggéey bi. Ci yaakaar naa ni ci anam yooyu rek la mën a amee, ndax mbir moo gis rek bu saxee ak wéyal moo ci am. Continuité de buñ ko dee wax, xale yi tax ñu koy wax. Leen di ñaanal rek ak a soññe rek mag ñi nga xam ne seeni daayira may na leen ko ñu mën a migrer dem ci mag ñi, ñu dem ci mag ñi te bàyyi gone yi ak seeni place. Su fekkente nag situation daayira ba moo ko maywut, bu boobaa loolu ñu xam ne dafa bokk ci liggéey bi. Waaye di ñaanal nag ñëpp am ndam rek dara yi sëñ Cheikh.
Président de fédération bi, xëy na xale yi mën naa am amuñu ci ay xam-xam bu baax. Est-ce que mën nañ leen cee wax, mën na def xaar leen ci formation pour ñu mën a xam li nga xam ne bu ëllëgee bu ñu ko téyee xam ci fi ñu ko mën a yóbbu surtout?
Waaw, xam naa loolu dañuy ñaan Yàlla rek mandat bi ñu jëm, bépp yitte boo xam ne war naa mën a rafetal wala mu yokk liggéey bi ca mu bokkoon suñu programme ca matutoon ñu matale ko, waaye lépp lu ci bokkutoon it ca mën koo yokk ñu jëm ko cee def. Loolu it ñu ngi ciy taataan xam-xamu ñëpp, xeebuñu ci benn xel, mag ak gone. Proposition bu waaye am bu jëm ci ak yokk rek wala taaral, tàllal nañ leen seeni loxo ak suñu nopp leen diglu ñu jéem a doxal loolu, ndax liggéey bi rek moo nu ñor. Waaw, loolu lañ ci amoon lu ñor. Jërëjëf, ñaan Yàlla rek ñu fekkewaat ko ay 5 at yu bari ci kanam. Ca mandat bi Yàlla gën a Yàlla ëpp ay ndam mandat mu fi mës a jaar. Waaw, ndax nag mandat bii jàll, wax dëgg Yàlla am nay ndam, dañ ci sant Yàlla bu baax. Ay yokkute yu wér a wér am na ci, waaye nag dafa fekk ne sëñ Cheikh fi mu yéenee eggale liggéey bi ba léegi ñun dese nañ ci lu baree bari, dese nañ ci lu bari. Waaye nag Yàlla nu Yàlla boole ci xaaj bi nga xam ne dañ koy yokk lu yaatoo yaatu ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Jërë ngeen.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax ak teewaay bi, macha Allah, alhamdulilah, Yàlla na yàgg. Ñu bëggoon rek xam jubluwaayu Sëriñ Cheikh ci lislaam ak lan lañ ciy dénk ndaw ñi nga xam ne ñoo ci nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci bés bu tedd bi di congrès bi nga xam ne sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma bi mu taxawalee daaira bii di daairatu Atbaa'il Xadim li tamassuki wa taawuni bi diinil qawim ci 1965, tey di 1964, di jëm si ci 60 ans. Tey xalifaam di sëñ Abdourahman Gaynde Fatma ànd ak ay rakkam te ka ca jiitu di sëñ Moustapha Astou Boury, ànd ak bokk yi ak taalibe yëpp Doon fàttalikuwaat bés boobee, di ci waxtaan, di fàttalikuwaat jàngale Serigne Cheikh ak nga digali Serigne Cheikh ak xalaat Serigne Cheikh. Kon sang bi, li nga xam ne moom nga laaj ci loo xam ni dana doon ab yóbbal, waaye di doon loo xam ni dafay des ba ñi nga xam ne ñooy ñëw, incha Allah, bu ñëwee mën a jariñu ci xalaati Serigne Cheikh. Kon Serigne Cheikh moom dafa mel ni li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, Serigne Touba wuutu ko ci, Cheikh Modou Moustapha way juróom ba wuutu ci Serigne Touba rek, loolu la jël. Te yonante bi daa waxoon ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq nag njëriñul adduna ak aaxira ci la nekk. Ku ko boole rek, sa adduna ak sa aaxira lépp dana yéwén. Loolu nag la sëñ Cheikh jëloon, ba tax na mu doonoon nit ku mat sëkk ci wàllu goo ko xool rek fekk mu mat sëkk ci wàllu di ab jullit, di nit ku mat sëkk, macha Allah, ci wàllu gu ne rek, di jàngalekat, di taxawukat. Ba tax na mu santaane woon ñu taxawal mbooloo moomu, jullit ñëpp bennoo, bokk di yëkkati, bokk di teg, bokk ay xalaat, di dimbalante, di suturaalante, kenn ku ne di net mottali moroom ba. Loolu nag ci gàttal rek. Kon gannaaw bi nga xamee ni doomi jullit bi mat naa xamlu, kon dañ koy daal di dugal ci daara yi ak barabi xamlukaay yi ngir xamal ko lépp luy yëwénal mbiri addunaam ak mbiri aaxira. Bu ca jógee it, mu daal di sóobu ci liggéey bi nga xam ni moo yor adduna, ànd ak jikko yu rafet nag. Te loolee lépp mu yëg ni dafa ànd ak ay bokkam yoo xam ni dafa am luñ bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo, ba tax na kenn ku ne di bàyyi xel moroom ma ci wàllu gépp. Kon daal loolu mooy li nga xam ne rek mooy woote bi, mooy waxtaan bi ci tënk. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sun boroom ñaan sun boroom mu dégg loonu njàngalem sëñ Cheikh te teg nu ci yoon wa te jàppandilal.
Ndax liggéey bi moom, ñëpp xam ne liggéeyu Yàlla la. Sëriñ Cheikh dundam gépp da ko ca defoon. Sëñ Mbàkke mi xëy moo fi indi gone yi, xam ni àddunay doxee, ni mag ñi moom xëy na mën na ni wàññi ko, waaye gone yi dañuy yokk. Te liggéey bi day liggéey boo xam ne bii moo àdduna ñoo ànd, doonut luy gaaw a jeex. Kon nag faaw nag léegi ñu mën a encadrer gone yi, motiver leen, ñu xam ne liggéey bi muy tey muy suba ci seen loxo lay mujj. Sëñ Abdou Fatah aussi li ko ci waroon lépp def na ko, li ñu ci mënoon lépp def na ko. Ba tax na kon ñun buñ fi nekkee nag, en attendant ñu nekk ci liggéey bi, kon li ñu war moom mooy encadrer jeunes yi, d'autant plus que Serigne Cheikh la mu bëggoon danoo jàpp ni ci gone yi lay feeñee, ndax mag ñi mu nekkaloon dañ koo gëmoon, doyloo ko, ba tax na lu mu leen joxoñ rek ñu ne ca, waaye xëy na sax xamuñu woon dëgg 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 la mu bëgg. Toll jot na nag fi mu ne nii, ndax gone yi jàng nañ, niveau bu ñu war a am am nañ ko, te am nañ Pastef. Ndax boo xoolee gone yi fi nekk, amu ci kenn xam nga sëñ Cheikh. Ñi ci ëpp 90% yi ginnaaw sëñ Cheikh la gane àdduna, waaye ñoo ko gën a bëgg sax mag ñi mu nekkaloon. Koo xam nga ndimbalu Yàlla. Kon nag loolu kon faaw nag ñu mën ci gën a dalal sunu xel, xam ne ñun li aussi dañ leen di accompagner, waaye faaw nag liggéey bi moom ci seen loxo lay mujj. Kon dañ war nañ cee góorgóorlu, gën cee def Pastef, donte ñu ngi koy def, xam ni luñ ci defin nag ki nga xam ne moo tax ñu koy def muy Serigne Cheikh. Serigne Cheikh ku ko liggéey mu fay la, te it Serigne Cheikh li mu bëgg mu faaw mu dina am. Kon da nga jéem a góorgóorlu ba nga mën cee contribuer lu mu néew néew néew, boo lëkkeet sëñ bi kat xam ne yow la mu bëggoon, même bu doon 0,1% sax dox nga ci ay jéego, ndax buñ ko defut it faaw ñeneen di ñëw def ko, waaye sëñ Cheikh mu li mu bëgg faaw dina am, parce que mënta dellu ginnaaw. Donc loolu daal ci gàttal loolu la. Bureau bi it aussi loolu da koy refléter. Donc ñu ngi leen di sant yéen ñëpp aussi la communication, ndax boobu léegi depuis ci préparation bi gis nañ seen saxawaay, seen Pastef. Ñu ngi sant commission yëpp aussi, waa organisation, parce que lii moom boo gisee rek nga xam ne liggéey moom def nañ ci Pastef, nelawuñu suba, ngoon, guddi, bëccëg, effort bépp ñu ngi ko ci def. Waaye nag seen bopp lañ koy defal, ndax ki tax ñu koy def jaral jar na ko te duñ ko rëcc. Donc toutes les commissions confondues, autorités yi aussi yi fi nekk aussi, ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon, ñu ngi leen ñëpp aussi ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay. Muy njaboot cant gi ma nga tàmbale ci suñu kilifa ñëpp muy Serigne Mountakha, ndax taxawaay bi mu am ci kër gi, taxawaay bi mu am ci daayira bi, Dafa mel ni sax amu ci sago. Man toujours dama leen wax ni sëñ Mountakha moom moo waxtu nekk mi ngi ñuy soññ. Xëy na sax ni mu ñuy soññi sax ñun ba léegi xamuñu ko, waaye moo nu ëpp sax Pastef ci liggéey bi, ndax xam gu mu xam Sëriñ Cheikh tax. Donc loolu aussi kon day gën a dalal suñu xel. Autorité yi nga xam ne aussi ñoo fi ñëw di saytu liggéey bi, di assurer sécurité mbooloo mi, te xam nga loolu aussi yombul. Fan yii yëpp ñu ngi fi, noppalu kun benn yoon. Aussi occasion la quand même ñu sant leen, muy autorité yi, police, les sapeurs pompiers, maire aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax dem il a fait un discours magistral. Dama ne sax démb maire bi mu waxee ba pare sax mënoon nañoo lever séance bi, ndax li mu wax moom mosuma ko dégg, te it am naa ci mbetteel lool, muy mbetteel loo xam ne aussi ak mbégte lay doon. Le maire aussi ñu ngi koy sant bu baax, Lahat Ka. Vraiment ça m'a beaucoup, sous-préfet aussi comme ni nga waxee, toutes les autorités confondues, vraiment ñu ngi leen sant ñëpp. Di ñaan aussi Yàlla mi nga xam ne moo nu boole muy liggéey bi, Yàlla gën ñoo taxawu, gën leen dimbali aussi ba li sëñ bi bëggoon ba ban koy fekk rek ñu nekk ci ak moom, parce que loolu rek moo nu fi bàyyi, defuñu fi leen. Sant nañ bu baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. Barakatu Cheikh al Xadim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi am yéene ngir jëfandikoo ndigal li wàcc ci nun, te mooy kayit wi ma sëriñ bi jox, tënk ci ay kàddu yu muy tëje liggéey yi nu tàmbali woon démb ba léegi, muy kàddu yu am solo. Mu jox ma kayit bi, sant ma ma jotal ko. Ma di leen ñaan ngeen xam ni man donga bi maay jottali, waaye sëriñ bi bind moom waxul. Te bu ñu ma nangulee loolu rekk, danañ ma mën a jéggal lu ci des ngir mënuma ko wuutu moom. Ànd ak loolu, ginnaaw bu leen sëriñ bi nuyoo, Sëriñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma, président de la Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, ne maa ngi tàmbalee sama njëlbeenu kàddu ci sant Yàlla ak ñaan ko, ndax li nga yor, sëriñ bi ne boo ko gërëmee te bëgg mu dolliku, da ngay sant Yàlla mi la ko joxoon. Sant mooy waral ndolleen. Waaye ne bi mu santee Yàlla itam nag, mi ngi koy tàllalaat loxo di ko ñaan. Tey rafet njort lool ci li mu koy ñaan, ndax fi mu jaaral ak moom ci li mu ko ñaanan ci li paase. Mbokk yi, ne sëriñ bi ne ci turam moom ak turu mbooloo mi nekk ci sama gannaaw, may seen jiit. Ñaan yi may ñaan sun boroom, maa ngi koy jëme ci a Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir al Khalifatul am li taifatil Muridiya. Sëriñ bi ne maa ngi koy ñaanal sun boroom sàmm ko te aar ko Te wéral ko te musal ko. Waaye mbaaxu suñ boroom ak yaatoom, ma dellu di fedd li ci moom ay ñaan. Sëriñ bi ne yooyu nga xam ni moom laa tudd ñaan ko suñ boroom, bu nu ko defalee ci jëmm ju tedd jooju, mu wàcceel nu ko ci rakkam ju baax ji ko nekkal ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di waajuram Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ak kilifa boppam di Sëriñ Abdourahman Mbàkke Gaynde Fatma, mi nga xam ni démb moo ubbi woon jitaay bii, teyit moo ko jox liggéey bu rëy bii te seetaanu ko ci, ndax ab teewaayam rek firi na ak ñàkk a seetaan, te manan na ko ni wóolu naa la ci li ma la jox ba sax du jërul may fekke, waaye day fekke, day joxe xalaatam, da ciy defi coonaam, te wóor na ko ni li mu ko dénk mook ñi mu ko séq mate nañ ko, waaye seetaanu ko lim ci lim ko dénk. Naka noonu di wàcce ñaan yi ci jëwri ni Daarul Xuddoos, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, waaye ak magam ju baax ji toog tey kilifa ak jataay bi tey jii, te war koo tëj ci ay ñaan ak i soññe, muy Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Alioune. Mbokk yi, sëriñ bi nee na sunu fukkeelu congrès bii sotti na ci man ay mbégte, def na ci man ab yëg-yëg bu rëy bu sedd xol. Maa ngi yëgee ci sunu congrès tey bii nga xam ni mooy dixième, mooy fukkeeli congrès, ni nun noo ngi ci sunu 60eeli at bi Sëriñ Seex taxawalee liggéey bi ak léegi. Sëriñ bi nekkoon jot na sëkk ñu taxaw ci xool bu baax, ci xoolaat bu baax njàngaleem Sëriñ Seex. Sëriñ bi nee na dafa war ci ab jullit muy fàttaliku li weesu tey waajal li mu dëgmal. Te loolu kat doy nanu ci sëkk nag ab delluwaay ci jàng li nu weesu ak waajal li nu dëgmal. Doy nanu ci sëkk ab delluwaay nuy fàttaliku tey jox yitte taxawaay ak dunduk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ndax sun borom tabaaraka wa taala moo nu wax ci sóoratu Tuur aaya 21: wallazina amanu wa tabaatum surriyatihim bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim. Sëriñ bi ne sunu boroom dafa wax ni njaboot yi nga xam ni dañoo def yitte ak taxawaay bu rafet ci roy ak jaar ci tànki kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekkoon te seen dund gépp ñu jeexal ko ci liggéeyal Yàlla. Nee na njaboot yi ñu fi bàyyi, bu ñu jógee aw ca tànk yooye rek, suñu borom yéegal leen ca màqaamay kilifa ya. Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu nee na dafa gént Sëriñ Tubaa jël njabootam gépp dugal leen ci wenn rëdd wu kutumbalu, doomi boppam yi moom Sayxul Xadiim. Waaye ca biir rëdd wa nee na Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ma nga ca ak Sëriñ Mbacke Madina. Sëriñ Abdou Lahad nee na ma laaj sëriñ bi: sa ñaari sët yii lu ñuy def fi sa doom yii? Nee na Sëñ Tuubaa dal di ni: wallazina amanu wa tabaatum surriyatihim bi imaanin alhaqna bihim surriyatihim. Nee na noonu rek la gént gi demee. Te mooy li sëriñ bi wax ni njaboot yi nga xam ni dañoo am yitte Ak farlu ci jaar ca tànki maam yu baax ya, sunu borom da leen di yéegal ca maqama yooya. Mbokk yi, sëriñ bi nee na taxawaayu sëriñ Seex lu bari lool la ba sax mënee su koo lim, waaye nag ku xool da nga ko gis, ku làmbit da nga ko daj. Waaye li muy bari bari nag lépp ci taxawu askan wi rekk la jëm, lépp ci taxawu askan wi la jëm. Bokk na ca taxawaay yooyee ngir xettali askan wi, taxawal ay jàngukaay yu moderne yu dëppoo ak jamono ci biir réew mi, rawati dëkku boppam bi mu dëkkan muy Tuubaa, ginnaaw bi mu fi wuutoo wajuram wa muy a Cheikh Mamadou Moustapha ay radiyallahu anhu, waaye ak ci ñaareelu dëkku boppam day du Taif Mbakke. Mbokk yi, sëriñ bi ne sëriñ Cheikh nag ku bari woon ab génn la, ku bari woon ab tukki la, ku bari woon ab dem la ci mboolem biir réew mi waaye ak bitim réew, rawati fu mel ni Moyen-Orient, Europe ak Amérique. Lépp nag ci tukkeem yu bari yooyu ngir jonjoo ak nit ñu am maanaa yi nekk ci réew yooyu ba mën a tàng ci ñoom ay xalaat ak njariñ yu mu weccente ak ñoom ngir ab lu mu indil askan wi bañ mën koo jariñoo. Mbokk yi, sëriñ bi ne fédération bi nag sëriñ Cheikh mi ngi ko sos ci atum 1965. Képp ku xam dara ci sëriñ Cheikh xam nga ni nit la ku amoon dignité, ku amoon personnalité, ku amoon fulla la, ku amoon fayda la, nit ku wegu la, waaye ku lewet la woon, tab bu ñëpp xam la. Sëriñ bi ne sëriñ Cheikh nag musula deñ ci saytu ak sàmm ak yaatal liggéey yi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi woon, ndax wa alal xalaf an yasuura asaana salaf, waru gar la ci doom june mu sàmm jeexit yi fi waajuram bàyyi woon. Sëriñ Cheikh mës sa deñ ci sàmm taxawaay yi nga xam ni mooy yi fi Cheikh Mouhamadou Moussa bàyyi woon, lu mel ni dundal daaray cosaani alxuraan yi, daaray tarbiya yi ak daaray xam-xam yi.
Nu maasee gën a xerawlu te déglu Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant suñu yaakaar tey ëllëg muy xadimu rasul, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu dolli ko ca ña yoroon naal ya ba mu egsi ci moom, mu dolli ca loola ba boole ci naali boppam te mu ànd ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax nag ci jataay bi, di jéggulu ndax maa fi waroon a jëkk, waaye démb danoo amoon bisum ndaje moo xam ne waa Ndakaaru ak waa Touba ak waa Louga ñoo waroon a daje ca Louga. Moo tax ma ñëw ci guddi bi ma ko sëñ Moustapha yégalee, ma ne ko bu soobee Yàlla dimanche dana ñëw, waaye maa fi waroon a teew ndax lu jëm ci Cheikh sëñ Cheikh Gaynde Fatma kenn war ma caa jiitu, ndax bu dee ci yaakaar naa ne ku ma ko gën a xam nanguwuma ko. Waaw, ndax maak sëñ Moustapha mii ak sëñ Abdourahman la boole woon nuy jàng, mosuñoo tàggoo benn yoon, ñu ñoo xam ne mosuñoo jaar ci ngone benn yoon. La ne woon ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma Mu jëlee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha, mu donne ko ci Serigne Touba, moo ne ci seen jëmm yi. Te lu ma seede la, te buñ nee ndax nit li ñuy wax dëgg la, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Te loolu mbokk gi ñëpp xam nañ ko. Man ak Serigne Mbacke Soxna Lo, suñu ñaari maam yu jigéen ñu jur suñu waajur yu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay, ñu bokk nag Cheikh Mahamadou Moustapha. Kon mbokk ko wax. Serigne Cheikh nag da doon kiimaan goo xam ne bu amul woon day jar ñu inventé ko, far Yàlla amalal nu ko, mu nekk une étape, nekk une référence ci yoonu murit woo xam ne wax dëgg Yàlla joué na un rôle prépondérant ci doxinu yoonu murit. Maa ngi yëg ne sur le plan mégalopolis na tam bi mu nat Touba mooy quatrième rang mondial, te natt la boo xam ne caxat caxatee nañ ko, nga xam ne bu ko defoon moom dong rek damay xam ne kon premier rang mondial lay doon. Te loolu Serigne Touba tax mu def ko ak i kilifaam yi fi nekkoon sant ko ko, mu def ko ngir jëmmi Serigne Touba. Xam ne kon Serigne Touba amul ndend. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu waajaloon ko nag bu baax a baax, ndax àddina man tafakkara absara, man tafakkara, Seydina Ali karamallahu wajhahu moo ko wax, man tafakkara absara. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi sëriñ bi di ñaan ne wajaalhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Saa yu ma déggee woy wi rek ci suñu turandoo sëñ Cheikh Gaynde Fatma la suñu xel di nekk, te du ci jóg, mosu ci jóg itam benn yoon. Dëkk boo xam ne xam-xam lu ñu fay def xam-xam a koy lal, ay xalaat a fay balle yoo xam ne day ànd ak dégg bu wér a wér a wér. Ay xalaatam lenn loo ci jël rek mat na téere. Dégg naa ko fi doon wax téere léegi, wax dëgg Yàlla bi mu koy wax fekk na ma di ko xalaat ne ah bu fekkente ne maa ngi ciy wax de danaa proposer loolu, waaye damaa yaakaar ne ay volume yu bari lay doon lool lool lool, ndax lenn ci xalaatam lu mu ci mën a doon boo ca jàppee rek mën naa yor àddina ci wàllu googu, mën naa yor àddina. Sañ naa ko wax, noo toog ci Kolobaan benn bis, sëñ Moussa Fall ñu raxas oto bi ba mu set, mu solu ba jekk dugg ci oto bi fotosu am ko mu woote. Ah, ñu defe ne ku ne la, ñu wax wax wax, nekkete man la doon woo. Bi ma ñëwee mu ne ma wëril ne sama wet, ma dugg ci oto bi, ñu ñëw ba keroog ñu ngi jullee timis kër Bay Jaañ ci Mbàkke. Mu dugg ci naar bu ñuy wax bitigu naar bu ñuy wax Tufi Fara, ñu ànd Tuuba, mu am lu mu wax ma dellu. Ñaareelu yoon ba dafa ñëw ne ma nga dem def dossier, boole naa la ak sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ki nga xam ne nag moo la taxawoo noonu, jàngal la ba nga am sa cursus, mu dugal la ci formation ci sa vie publique, mu xóot ca lool, alhamdulilahi rabbil alamin, te xam doxalin ba nga xam ne léppam ci Serigne Touba la ko daan roy, léppam Serigne Touba. Dafay bàyyi ay xalaat, waaye moo ko mettre en application pratique. Waaw, ndax xam-xam dafa war a jiitu lépp. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. Kon alhamdulilah bi mu xamee loolu, def fi xam-xam boo xam ne ba mu fi jógee ba léegi muy màgg, ñi fi nekk, ñi ko fi nekkaloon di ko jëmee kaw kanam, tàmbalee ci suñu mag ju baax ji sëñ Mbàkke Soxna Lo, jaar ci sëñ Abdou Fatah ba ci tey sëñ Abdourahman mi. Wax dëgg Yàlla def nañ fi loo xam ne dëkk bi nga xam ne sa maam moo ko sos, mu dem ba nekk deuxième capitalu réew ma ci démographie ak ci économie. Wax dëgg Yàlla nga mën a teg ci seen loxo loo xam ne 2023, 2024 Formé nga ñu jàng ñoo xam ne compétence yi mën nañoo yor dëkk booba. Wax dëgg Yàlla, sa jaan wàcc na bu baax a baax. Te yombul woon, mus sa def lenn ci yomb, ndax ay gàllankoor rek moo ko toppoon. Loolu it lu mat a xalaat la, lu mat a xel la. Bu doon koo xam ne sax dañ la bàyyi nga libre ngay def li mu def sax, day loo xam ne des dafa mat a yéeme. Waxuma la ak ba mu koy def, ay gàllankoor la àndaloon bu baax a baax. Loolu it lu mat a xam la, waaw. Waaye loolu day gën a joxe jom, gën a joxe détermination, te xam na Serigne Touba ba jàng koo xam fam ko tolloon ak lam ko jaraloon. Mu nekkoon ci dëkk bi rek, nekk fi rek aku meloom, yaroon nañu bari. Du jar ñu koy gis, du jar den, xanaa dañ koy dégg rek ne mi ngi fi ci dëkk bi. Ndax bu nit ki boo bëggee mel ne moom, doo bëgg a def lu yées la muy def. Loole rek ak nekk moon ci dëkk bi rek, nekk gi rek am njàngale la woon, nekkin bi rek. Ndax doo bëgg ñu ne ah yow kat nii nii, yow kat nii, ndax moom na meloon na ne dégg na Serigne Touba bëgg ku ni mel noonu rek la meloon. Kon loolu luñ mat a war a mën a sante bu baax la. Ah, lii ngeen def itam muy organisation ci àddina, lu mën a doon xam-xam da caa war a jiitu. Suñ noppee ñu organiser ko mu ànd ak méthode. Organisation ak méthode lu am solo la, ndax loo organiser rek mën naa baax. Ak organiser nañ koy organiser, waaw, ñaar yooyu ñooy ànd. Alhamdulilah, jóge na ci Serigne Touba, jaar ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké. Serigne Touba lam njëkk a organiser, boo ko seetee, moo di ba mu joxee Cheikh Mouhamadou Fadel, Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ ma Roqee Bousso ak sëñ Massamba ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Mouhamadou Moustapha mu wax ko ne ko nga jàng ba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusnu maab. Ah, alhamdulilahi rabbil alamina. Booba Tuuba ay rabaki ay dédd fi nekkoon, kenn xalaatul woon ne booba xatul, waaye am na gis-gis ba sira amoon na gis-gis boo xam ne waroon na ko ne tey bu doon ca li ma koy faral di waxee ci Moyen Âge wala ci période yi nga xam ne ay domination la woon, dañ daan def ay tata muy rempart. Moom nag rempart yooyu da ko def sur le plan spirituel. Fexe na ne Touba jëmbat na fii diine yi Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, mais da koy wutal nag ay poste avancé yu ne ca kanam yoo xam ne danañ fekk Touba yooye, mu teg ca yeneen yu ne ci seen kanam yoo xam ne seex sa ñoo ko yor, ñu aar ko. Kenn ku ne waxuma sax ngay aar fi diine ji ne, waaye ngay gën di yokk ci liggéey ak ci xalaat, ci jaamu Yàlla ak ci jàppalante, nga xam ne dana sécuriser Touba ba kenn du ci mën dara. Te loolu la Gaynde Fatma def ci xam-xam. Cheikh Mamadou Moustapha ba mu koy def, gis nga ko, décentralisation territoriale boobu sëriñ bi doon juñ yi, moom moo ko mettre en application pratique, moo ko pratiqué. Dem ci dëkk gor, yóbbu fa boroomi xam-xam, ñuy liggéey, di jàng, di jaamu Yàlla, demaat ci beneen dëkk, demaat ci beneen dëkk. Loolu mooy avancé réew, moo indi économie réew. Ba defe naa ne tubaab bi joxoon na ko sax médaille agricole. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, Serigne Cheikh baax naa màggal lool, ndax jàmbaar la woon te mu sa def lenn loo xam ne ci lu yomb la, ci yomb lay doon. Lépp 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 ci jom la ko def, ak ci ngor, ak ci teraanga, jàpp ñëpp, yërëm ñëpp. Ñii ngeen def tey dajaloo, su fekkonte ne reconnaissance amoon na, ñi mu jàppale ci Sénégal waroon na tey ca Dakar am ñu ko jumelé def ko foofa ci même temps bi, Kaolack ñu def ko, Ndar ñu def ko, Sénégal gépp ñu def ko, parce que fenn fu ne def na fa dara, fenn fu ne ji na fa xam-xam, fenn fu ne ji na leen ngor, ji na leen teraanga, defal na leen. Waaw, ku leen doon woo duñu fi xaj. Waaye nag alhamdulilah, li doy na bàyyi fi loo xam ne organiser nañu nekk benn, kenn ku ne yaa ngi xalaat mbooloo mi, mbooloo mépp ñi ngi xalaat kenn ku ne, ñu ànd defu say di yëkkateendoo, di tëralandoo ngir wéyal loolam loolee. Kon am ngeen un rôle à jouer ci développement Touba. Moo di Touba amul industrialisation, Bariwu fi. Waaw, lépp Dakar la war dem, te dañ ko war a, parce que ville bi gën a màgg ci Sénégal mooy Touba, de tous les côtés. Bay boo ngeen jël compas, ngeen jël carte Sénégal, Dakar mënatu la màgg jëm ci géej ga, mënta ne fii nag fu ne la mën a màggee. Loolu moo tax màggalu Touba li fiy ñëw ay chiffre record ci doomu aadama mënta nekk feneen. Waaw, boole ceeg teraanga ji nag nga xam ne dañ lay teral ba du aje hôtel. Bu doon ku fi war a ñëw war a dugg nekk ci hôtel, li fi war a mën a ñëw du fi ñëw. Xéewal gu ko Yàlla ubbil la, mooy de tous les côtés rek doomu aadama bi mën na fee jóge te du am contrôle, fu neex waay ñëw, te bu ñëwee doo xiif, doo mar, doo def dara. Te màggal gi ci boppam dalay yor di nga fi nekk, boo fi jógee mu yor la ba nawet jot, bu nawetee mu fexeel la vivre de soudure ba mën a liggéeyal réew mi. Kon alhamdulilah, nañ ko roy bu baax a baax ci jikkoom yooyu, jikko yu rafet la fi bàyyi. Tukki gi étudiants yi bu mu masaan taseel amul xàjjeek seen, ñépp lay dimbali. Waaw, comme ni ko sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, ma nekk naa France, mu jàppale ñu ci wàllu googu. Ñoom Yàlla boole woon na leen xalaat boobu ci dimbali kuy jàng, di dimbali kuy jaamu Yàlla, dimbali doomu aadama, am yërmande ci ñoom. Ku yërëmoon ñëpp la, ku yemale woon ñëpp la. Kon ku mel noonu de, kenn ku ne bu ci royee ay sëñ Cheikh Gaynde Fatma, bu ñu tasaaroo ci Sénégal mën nañoo yor, waxuma sax Touba, waxuma Sénégal, waaye mën nañoo yor àddina ci xel, xalaat, jëf, te lépp yéene lal ko. Kon xam naa lii dañ koy tuddee rek dox dajewaat, waaye ñun ñemewuñ ko tëj, ndax mbirum sëñ Cheikh du tëju mukk ci àddina, day ubbi ko rek. Kon sëñ Moustapha, buñ fi toogee di wax ba mën nañoo lenn rek laa ciy fàttali. Bi may dem Tunis la Asima, maag sëñ Mamoor dem, surtout sëñ Baara la dami sëñ ma dem, ñu di ko tàggu. Départ bi 1 heure la woon bu avion bi, toog ba midi et demi départ gu ñu da kii Colobane. Mu toog a toog a toog ba 1 heure, nga xam ne ci la wol bi waroon départ. Mu yónni ma ne ma wool ma Daam Sàll, nga xam ne damaa yàkkamte ba tànku neen laa def jël taxi. Bi Daam Sàll ñëwee mu déy ko, mu demaatati, maa ngi yàkkamti lool. Bi Daam Sàll ñëwee indil ko enveloppe, jox ko ko, mu daal di yeewi Maamoor dem, man mu bàyyiwaat ma fa. Ne ah, man de wax dëgg Yàlla lii moom xam xaw ma, xam naa dana tàdd tey. Ah, ma toog toog, xam naa ñeewante gi rek, mu génnee xaalis bu bari jox ma ca jamono jooja, 50 000 ca jamono jooja. Ñu wàcc, ma dem aéroport, sëñ Xaadi moom sëñ Ibra, ñu ko daan wax sëñ Ibra Mboxos, booba ma nga bureau de bourse, ne ma waaye yow de boobu bu avion bi paanul woon da nga doon tardé. Wallaay laa dem daan ne ma gaawal ñu embarqué la, indi sa bagage, seede yaa ngi fi. Ku jox Pape Yade Wade ñoo àndoon, ku ñuy wax Imam Lamine Sarr noo àndoon, ñi ngi may dégg su fekkee ñu ngi suivre. Ah, nu toog, ñu daal di may embarqué boori 2 heures laa fa egg. Nga xam ne kon bu wal bi doon départ dana jege Las Palmas. Ñu dugg, bañ demee bay jël envol, mu am problème de pressurisation. Waaw, dépressurisation. Bon, ñu daal di delluwaat defar ko, daal di dem jaar Maroc, dem Tunis la Asima. Bi ñu demee aéroport Carthage, ka fa gën a néewul gis naa fa ku wecc ko 1000 francs te change ba ci booy dugg foofu fa police des frontières. Ka fa ëpp lam wecc ko di 10 000 francs.
Man ma wecc kulee mu nekk ay dinaar yu dul jeex. Ñu dem, ma gis fa koo xam ne mu ngi courtage yi lay def, mais xam naa ne à la Soviet la woon, da koy doon def, day nekk ci daal di mu ñu wut kër goo xam ne ku ñuy wax Bachir ci Xayil Xadara, muy première villa bu Xayil Xadara, mu luye ma ko, lebal ñu ay mbàjji, xaalis ba ca des dama woo ñaar ña ma bokkal kër, ma séddale ko ak ñoom. Bañ ma laajee ñu ne waaye dangaa dof xanaa, ndax sunu bourse ñëwagul. Mooy leen ki ma defal lii laay àggalee yéeneem. Waaw, te ñooñaa ngi may dégg itam. Kenn ci ñoom sax nee na ma dee ko faral di wax, ndax yow yaa tax ñu xam sëñ Cheikh Gaynde Fatma, muy Pape Yade Wade. Waaw, moom aviation la doon def, sama xarit la, moom it mi ngi may dégg. Kon dañoo am héritage boo xam ne ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma lu mat a fonk la. Waaw, loo xam ne lu mu ci doon, loo ci jël rek mën naa yor àddina, mën naa defar doomu aadama. Moom defar doomu aadama la yëkkati woon Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, indi Serigne Touba. Loolu moom la nekkee woon ci àddina, ci ngor ak ci jom ak ci teraanga, di defar doomu aadama yi. Li ma ci mën a wax bari na, buñ ko toppee duñ fi jóg, waaye rek yàlla na ko Yàlla fay, yokk leeram ca wetu maamam Cheikh Amadou Bamba, ca wetu bàyyam bu tedd ba Cheikh Mamadou Moustapha. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen féliciter, di féliciter bureau bu bees bi. Ñu ci bari xam naa leen, ñoo ngi ci am yaakaar. Yaakaaru na ndax la tàmbalee ci sëñ Touba, jaar Cheikh Moustapha, jaar sëñ Cheikh, jaar ci ni ma leen ko waxee sëñ Mbacke Soxna Lo, jaar ci sëñ Abdou Fatah ba ci sëñ Abdou Rahman mii tey. Jokkalante googee ak bureau yi fi jaar, liggéey yu rafet yi ñu def, buñ ca xoolee rek day mel ne jekk na ba pare. Kon lu yomb lay doon. Yàlla na ko Yàlla yombal, barkeelal ko, Yàlla yàggal na fi, guddal suñu fan ñun ñëpp, ba Yàlla dimbali ñu mu ànd ak wér ak kàttan ba nu gën a mën a jaamu Yàlla bi jaahi sayyidul wujud. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu kilifa kër gi sëñ Amadou Maxtaar, di ko ziar, di ñaanalaat sëñ Muntaxa Mbakke ak kilifa yi diine yi ci Sénégal yëpp, Yàlla yàggal leen fi te jaay mu sax ci Sénégal bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.